Ca doobaru bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës daal na ci rek bokk hôpital Touba Ndamatu, foofu juróomi cas ci coronavirus bi daal na koy enregistré waat, ba tax nag cas communautaire bi fa daal di nag am, jàpp nañ ne moo fa daal di nag indi li ni mel ak yenn ci ay cas yi nga xam ne nag contact la. Bloc opératoire bi jamono ji nag nga xam ne dañ ko doon def rek wàllu désinfection, ne ñu daal lépp lu aju ci wàllu service yi ngir taxawu malaat yi daal nañ koy rek defaraat. Nañ ci dikk ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Ndar itam foofu nemmeekuwaat nañ fa lu aju ci benn nag cas boo xam ne fës na ne daal cas positif la, mooy juróom-ñaareelu cas bi. Kon gannaaw ba nga xam ne nag juróom-benneelu cas positif bi moo ko daal di nag wàll, docteur Seynabou Ndiaye, médecin chef région ba, daal di ci àddu. Dinañ ci jokkoo ji ak Yves Tendeng ci biir xibaar yi lay doon. Yëpp ci wax sa xalaat bi la, mooy law bi feebar bi di law, matuwaay yi ñu cey daal di nag jël, ba ci sax nombre de nag ñi ñàkk seen bakkan ñi fa nemmeeku tey ji, daanaka lim bi yegg na ba ci nag 10. Matuwaay yi ñu war a nag jël dëgg dëgg ba daal di mucc ci feebar bi nekkoon ponk wax sa xalaat. Ñiy woy ba tey di àddu ci lan moo war a mën a faj nag wàllu coronavirus bi. OMS daal di nag wax ne médecine traditionnelle bi, wàllu kër docteur niñ koy defee ci réew nag dubbee ko pajum wolof, nee ñu daal nangu nañu ne ay garabam daal lu man rek faj la, waaye itam faaw ñu daal di koy jaarle ci wàllu science ba daal di koy nag dëggal. Génne nañ ci ab bataaxal, dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon. Bu dee nag ñu yëngu ci wàllu nag zone des Niayes, ñi yëngu ci wàllu mbéy mi, producteurs yi, la ñu daal di nag gis mooy matuwaay yi ñu jël ci wàllu xeex Covid 19 bi daal gàllankoor na lu bëree bëri, rawatina contrat yi nga xam ne dañoo war a fay banque yi seeni xaalis, ba tax ñaxtu nañ ko. Dinañ ci jukki ak ñoom, dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñu yegg ci wàllu nag contradictoire bi. Buñ ca noppee ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur. Alioune Badara Socé moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak hôpital Touba Ndamatu mi daal di enregistré ay juróomi cas yu coronavirus bi nga xam ne nag personnel ba ñoom ci ñoom la daal di nag laal. Nee ñu nag ab cas communautaire la ak ñeenti cas yoo xam ne ay contact la. Bloc opératoire bi nga xam ne nag moom lañ doon utiliser ci cas yi ñu doon désinfecté, nee ñu daal nañ koy sax tëj jamono ji, jël seen matuwaay yeneen. Bu ko defee rek wàllante gi mën fa daal di nag yem. Docteur Mahmoud Gueye mooy médecin urgentiste, chef bu service médecine ba Touba. Ñu déglu ko ak tuuti sëy.
Bi loolu amee ci la ñu jël ay dogal, maanaam dajale ñi nga xamante ni ñëpp ci chirurgie la ñuy yëngu. Ñu testé leen, ñu tomb ci 27 nit. Fii may wax ak yow, ñeent ñoo ci nekk ñi nga xamante ne ay cas yoo xamante ni positif la, dollee ko ci kenn ki nga xamante ne amoon nañ ko. Ñeent yooyu am na juróom benn ñoo xamante ni tamit biñ leen testé dañ ñoo waxaat ngir ñu testé waat leen, ndax ngir ñu gën a am lu gën a leer. Am na ñett ñoo xamante ni tam ci ginnaaw bi lañ leen testé, ñoom tam ñi ngi xaarandi seen résultat. Ñi ci des ñëpp maanaam test bi wanewul doomu jàngoro bi ci seen yaram. Bi nga xamee ni xam nañ ni dañoo am cas, ci saa si dañ nañu def pompe bloc bi yëpp. Maa ngi génn léegi ci réunion boo xamante ni fi ni la ñu jàpp mooy dañuy tëj bloc bi ba keroog ñuy am lu leer ci situation personnel yëpp. Bu boobaa ci la ñuy doog a xam nam ak naka lañ ci taxawee ci wàllu woowu noonu. Waaw, hôpital bi moom mën nañ wax dalal xelu nit ñi, xamal leen ni hôpital bi moom wax dëgg yàlla mi ngi fonctionner, ndax lu jiitu tey hôpital bi jëloon na matuwaay yi nga xamante ni moo ko waroon, donc ci wàllu aar wér-gu-yaramu ñi nga xamante ne ñoo fi liggéey ak ñi nga xamante ni tamit dañ fiy ñëw di faju. Ci bunt bi doo fi dugg te raxasoo say loxo ba mu set. Donc boo ci bunt bi tamit dinañ xool sa température, sa tàngaayu yaram. Kenn du fi dugg fi ñu toll nii te takkuloo masque. Kon loolu ay matuwaay la yoo xamante ni jël nañ ko laataa lii di am. Ñu xam ne maanaam loolu ci benn barab la xew muy bloc, waaye yeneen yi nga xam barab fajukaay yi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital bi, ñoom ñëpp ñi ngi xëy, ñi ngi liggéey, nit ñi ñi fa war a xëy ñi ngi fay xëy, te ñoom ñëpp tamit gisuñu doomu jàngoro si ñoom. Ñoom ñëpp tamit ñi ngi def seen liggéey ni mu waree, ba képp bépp koo xamante ne am nga aajo ci ñëw ci hôpital bi mën nga fee ñëw, te wax dëgg yàlla du am benn risque.
Du am benn risque. Loolu moo ñuy daal di nag yóbbu foofe nga xam ne nag mooy diwaanu Saint-Louis. Saint-Louis googu nga xam ne ñoom itam daal di nañuy nemmeeku seen i juróomeelu cas bi nga xam ne nag juróom-benn juróom-ñaareelu cas, mooy septième cas bi nga xam ne nag testé nañ ko mu daal di nag positif. Nee nañ nag contact bu mu amoon nag juróom-benneelu cas bi moo daal di nag indi li ni mel. Ba bés ni ki tey jii nee ñu ñaar ci ñu mujjee rek amal contact ñoo nekk ñu leen di traité jamono ji ca hôpital régional bu Saint-Louis. Bu ñu sukkandikoo ci médecin chef bu région médicale ba di docteur Seynabou Ndiaye, moom mi doon wax ci ab cérémonie bi nga xam ne dañ doon jébbal ay produits ba tey ngir daal di xeex doomu jàngoro gi. Plan international da leen ko rek jébbal ndax feebar bi ni muy lawee ci mim réew. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Lim bu takku ci ay produits hygiéniques ak i détergent toll ci lu ëpp 5 million ci suñuy koppar la ñi nga xam ni ñoo jiite région médicale bu Ndar jóge rek jot ci ndimbalu kuréel bii di Plan international. Loolu le bokk nag ci programme bi ñu tëral ci lu jëm ci mbirum xeex mbas mii di Covid 19 fii ci douane gi. Kii di Cheikhou Ndiaye mooy directeur régional bu Plan international fii ci Ndar.
Ci biir xeex bi nga xam ni dañ koy xeex contre le Covid 19, plan daf ci am plan de riposte boo xamante ni dafay taxaw ci ñetti axe yu am solo. Tey ñu ngi ñëw remettre benn lot boo xamante ni dafa am produit pharmaceutique ak benn lot boo xam dafa am produit hygiénique. Ñu woy remettre médecin chef de région ngir mu jàllale ko ci juróomi district yi nga xamante ni moo nekk ci biir région de Saint-Louis.
Muy ay produits yi nga xamee ni waa pharmacie régionale d'approvisionnement bu Ndar ñoo ko nar a séddale ci juróomi district yu diwaan gi, bu ñu sukkandikoo ci kaddu docteur Seynabou Ndiaye mi nga xam ni moo jiite région médicale bu Ndar te muy rafetlu bi la ndimbal.
Matériel bi PRA recevoir na ko, dis nar ko distribuer nag district yi ñu wax ci biir région bi pour ñoom ñëpp ñu jot si. Loolu ñu ngi ko ci delloo njukkal, di ko remercier.
Moom mi lee mu daal di ci noonee xamle mbirum situation Covid 19 bi fii ci Ndar ak it liggéey bi ñuy def ci wàllu bi.
Am nañu juróom-ñaari cas ci léegi région bi. Sixième bi ñu ngi ko enregistré jeudi. Septième bi ñu enregistré ko samedi, mu nekk cas contact positif bu cas boobu. Ñu ngi hôpital régional, ñu leen di suivre actuellement. Ci kaw loolu am nañu 27 nit yoo xam ne yi jot nañ leen ci yóbbu Kumba Bang pour di leen saytu.
Bëri na itam yeneen i activité yi nga xamee ni waa Plan international namm nañ ko tëral ci diwaan gi ci lu soxal ba tey xeex bi ñuy xeex mbas mi, te ñu koy xayma ci lu ëpp 5 million ci suñuy koppar. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, ci la ñuy dem nag ci coow li faral di dox diggante way takk der yeeg askan wi na may xewe woon foofee ca diwaanu nag Yëmbal. Askan wu Grand Yoff ñu ngi daal di nag àddu ci accrochage yooyu di faral di am diggante nag askan wi ak takk der yi. Ñu leen di woo nag ñoom takk der yi ñu daal di nag amal ab compréhension jëme nag ci askan wi ñu jàpp ne ñoo yore seeni nag kaaraange te bañ rek ëppal wala rek appliqué ni mu gën a rek sëse wàllu loi bi, ndax li ni mel mën na tax yëf yi di faral nag di am ay jàppante. Amadou Moustapha Dia.
20 heures ci guddi jot na, dugg nañu ci biir couvre-feu bi. Terewul ci kaw tali bi benn scooter ma ngay xel li mu mun ngir daw laata policiers yi di ko jàpp.
Waaw.
Ci askan wi nu ni mel la ñuy dundee ak takk der yi jamonoy couvre-feu bi, ndax ñu bëri ci ñoom dañuy jóge fu sori wala ñu wàcc daal di guddee. Waa jële moom gàddu saagam, yor benn boolam def si ndogom, mi ngi xamle ne léeg-léeg faw ñu awal compréhension, donte sax mi ngi ñaawlu li amoon fële ko Yëmbal.
Waaw, loolu moom duñ ko rafetlu moom. Boo wàccee foo jëm, amoo fenn foo jëm lu dul sa kër vraiment, parce que guddi gi tamit nit ki du tay di doxoon, surtout ko dem dafa metti. Yenn saa di nga fàttee jënd dara, boutique yi tëj, mu manqué la guddi gi yëpp, doo génnaat encore.
Kon gars yi war
Faaw ku ñu comprendre kuy gën a génn heure bi da ngay dox farata, wala au moins sax ñu laaj la fan nga jëm. Moom tamit faaw ñu am ay preuve yu leer yoo xam ne mën nañ ko expliquer nit ñi, comprendre, parce que nit ki du ñëw pour dem fenn nga jàpp ko, jàpp ko, duma ko pare yóbbu ko kaso sans pour autant nga xam moom fu mu. Bien vrai que nekku ci dëgg sax, couvre-feu la, mais quand même faaw ñu dawal toute compréhension entre policiers yi ak parce que lu mu mënti demee tamit, policiers yi ñun lañ fi nekkal.
Fu sorewul dara, geneen waaye ma ngay waaxu moom it di dugg ci biir koñ bi.
À quelques minutes du couvre-feu, on est à 20 heures, hein, et c'est le couvre-feu.
Ah mais 20 heures moins 5.
Yaa ngi waaxu di daw nii yow.
Ah waaw, comme vous pouvez le constater. Bon, parfois on est contraint par le.
Mi ngi ñu xamal ne soo gisee ni ngi retardé, doonul ne dañoo bëgg taxawal ci mbedd bi wala dañuy défier takk der yi, waaye dafa am lu ko waral te loolu bokk na ci.
Maa ngi jógee côté Grand Dakar, donc oto aussi du am. Il faut que les gens ñu am conscience que aussi Dakar dëkkuwaay bi dafa métti, dafa xat. Nit ñi xajuñ ci kër yi. Donc yooyu yëpp aussi il faut que ñu ci tenir compte. Parce que nit tey wala juróomi nit bëgg nekk ci benn néeg, de à partir de 8 heures ba 20 kii aussi, loolu yooyu yëpp métti na, il faut que les gens di tenir compte ci yooyu.
Looloo tax mu xamle ne gaa war nañu respecter couvre-feu bi, waaye takk der yi faw ñu dawal compréhension.
Waaw, mën appliquer mesure avec un peu de souplesse. Bon, mun nga ñëw ne ko lii dañ ko tere, bu mu amati heure bi, soo su ma gisaatee dinaa la def lii, mën na la ci fekk. Waaw, mais day doo ñëw jàpp ay nit, leen toroxal, di leen dóor, di leen filmer.
Ak lu ci mënti am daal, couvre-feu bi moom dàbbaliwaat nañ ko ba 2 fan ci weeru juin. Fii ak boobu faw askan wi ak takk der yi fexe ni ñu juboo ci ni ñuy respecté loi bile.
Ñëw daal di nag desandi ak lu aju ci wàllu xeex Covid 19 bi ba tey. Association nationale transporteur ak commerçant yu Sénégal, ñoom nag lu war a toll ci 10 million la ñu bëgg a jàppale, la ñu jàppale sax fonds force Covid 19 bi. Kuréel gi di ANTCS ñoom ne ñu dinañ tam jébbal ab jàppale ci wàllu koppar état bu réewam nag Gambie ci fan yu ñuy jëm, ba ci sax suñu naataango ya fare foofa ca Gambie. Ministre bi ñu dénk wàllu budget nag daal nay digge ne lépp lu jëm ci wàllu nag leeral koppar gi nga xam ne ñu ngi koy jàppale feebar boobu ngir mu daal di fay jógee, dina fexe ba am traçabilité, maanaam ku ko bëgg rek saytu daal di ci am lu la leer. Birama Ndiaye.
Ci xeex gi ñuy xeex lii la di mbas mile, kuréel gi ëmb transporteurs yi ak commerçant yi nekk fii ci Sénégal daal di nañu ñuqi lu toll ci 10 million ci suñu koppar, dugal ko ci fonds force Covid 19. Remise symbolique bi le nag moo ngi am ci teewaayu seen jëwriñ di maître Omar Youm ak jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu nafa ci mim réew, soxna Ndey Jóob moo yor seen kàddu.
Dañu ñëwoon indi suñu contribution fii ci ministère des finances pour affaire pandémie bi. Moo waraloon ndax ci douane lañ ko njëkkee woon, yóbbuloon nañ leen lot de matériel bu tolloog 6 millions. Biñ paree douane nag, ñu ne nañ ñëwaat fii suñu ministre tutelle, ndax ku wax commerce wax transport, mu andi ñu fii ci ministre des finances pour ñu indi suñu contribution. Jox nañ leen 10 millions.
Ñu bokk ci ANTCS nag, ñoom fas yéene wu ñu yem file, ndaxte ñoo ngi xamle ne fileeg ay fan dinañ dem ba ca réewum Gambie daal di fa def li ni mel. Noonu itam ñu daal di jàppale doomu réew yi nga xamante ne ñoo ngi yeewoo foofee ci Gambie. Soxna Ndey Jóob.
Ndax am na beneen somme bu ñu dajale war kaa yóbbu Gambie tamit.
Mais waral aussi Gambie ngeen fas yéene?
Waaw, parce que foofu tamit foofu la ñuy liggéeyee, ndax suñuy activités yi Sénégal ak Gambie la nekk, ñu nekk ci diggante Sénégal ak Gambie, loolu moo ko waral.
Jëwriñ gi ñuy dénk lépp lu jëm ci wàllu budget ci mim réew moo ngi xamle ne bépp koppar bi nga xamante ne jot na ko, dina fexe ba sénégalais yëpp xam fan la dërëm yi jaar. Ginnaaw si nga xamante ne daal dina rafetlu taxawaay bi kuréel gi la am. Abdoulaye Daouda Diallo.
Je vous remercie sincèrement cet élan de solidarité. Toutes les contributions, en tout cas reçues, seront connues de tous les Sénégalais. Et je peux confirmer aussi que l'utilisation qui sera faite justement de cet argent aussi sera rendue compte à tous les Sénégalais.
Lu jiitu jëf jële nag, ANTCS daal di woon na joxe ay jumtukaay ak ay produits yi nga xamante ne daal di nañ ko xayma ci 6 million ci suñu koppar lii di direction générale bu douane. Ci noone mu fas yéene lawal jëfam bile ba ca réewum Adama Barrow, ndaxte gis nañ ne lu ëpp ci seen liggéey diggante Ndakaaru ak Banjul lañ koy amale. Li ni mel nag dañ koo def ngir rek daal di sumbub seen loxo ci xeex gi ñëpp di xeex ngir rek daal di fi jële li le di mbas mi.
Birama Ndiaye daal di koy nag jaajëfal. Fàtte na nag OMS mi daal di nag taxaw wàllu médecine traditionnelle bi, mu jàpp ne bu fekkee tegu na rek ci ay base scientifique, loolee daal lu ñu mën rek nangu la. Organisation mondiale bu santé nag di daal di wax ne coppite yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci àdduna wërngal këpp ak garab yi nga xam ne dañ koy daal di nag soppeek defaraat produit yu bàyyi ko ci médecine traditionnelle bi, jàpp ne nag yooyu mën na nekk luy faj bu fekkente ne daal nañ koy rek taxaw, ndax amoon nañ ci sax ab ndaje ci Brazzaville ba taxoon ministre yi ñu dénk wàllu santé réew l'Afrique yi daal di koy rek nangu. Ñoom ñii daal di nag xamle ne mën na nekk ab alternative, beneen xeetu jàppale bi tax nag wàllu feebar yu bari am na sax yiñ ca daal di lim yi ñu jàpp ne buñ ko defaree rek jaare ko ci wàllu nag science, mën na nekk garab yu mucc ayib. Joxe nañ sa exemple la xew foofa ca Madagascar ci pajum rek corona virus bi. Gouvernement réew l'Afrique yi jaare ko ci seen ministre santé daal di nag amaloon ci seen nag 50eelu session comité régional bu OMS ngir réew nag l'Afrique ci wàllu atum 2002, mu indoon résolution bi nga xam ne tax na ba état yi ko daal di nag seq ñu woowoon leen. Bu ko defee ku ci nekk lépp loo xam ne xeetu expérience rek liggéey ngir garab yooyu nga mën koo defar.
Askan wi mu daal di nag jàppandal. OMS di wax ne saa su ne mu ngi wane ab àndam ak lëkkaloo ak réew yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu nag gëstu ak traitement lu aju ci wàllu nag feebar. Ba tax na nag lëkkaloo googu ak réewu l'Afrique yi mu ngi koy daal di encouragé bu baax a baax. Desandi ak Covid 19 bi ak jeexitalam, ndax nag ñi li producteurs yi liggéey ci zone des Niayes, ñoom ñu ngay yëkkati seeni nag baat. Nee na daal dogal yi ñu jël ngir daal di dakkal feebar bi na muy lawee am na jeexital yu métti ak yu bon ci seen secteur boobu, ndax nag xaalis bu ñu war rembourser ci contrat yi ñu signé ak banque yi, li ni mel boo moytul du mën rek nekk, ndax marché bi tàmbale na ñàkk lool chiffre d'affaires am. Babacar Sow.
Faagagal feebaru coronavirus, nguurug Sénégal jël na ay ndogal yoo xam ni ci doxalin bi baaxul benn yoon ci wàllu mbayum dër bi. Coronavirus ñëw ci jamono joo xam ni fekk na gàncax gaa ngi ni gàññ, waaye ca mujjantal ga gis nañu tuuxiduna bu mu andil producteurs yi. Ki wax li ni mel moo di jëwriñ ji nekk ci bopp AOMN, kuréel gi ëmb ñi nekk ci mbayum dër bi ci zone des Niayes. Nee nañu daal coronavirus rey na lépp loo xam ne lii ci la ñu doon yëngatu. Mamadou Ndiaye, secrétaire général AUMN.
Malheureusement, feebar bi tax na ñu jël ay mesures, gouvernement bi, pour xeex coronavirus bi. Nekk na ay mesures yoo xam ne indi na ngaañ bu metti ci béykat. Fu béykat doon jaay, su pomme de terre bi ñoree, su soble bi ñoree, fi mu ko doon jaayee, yooyu marché dañ leen tëj, mbaa suñ leen tëjul tamit wàññi nañu li nga xam ne moom la ñu doon fonctionner, ndax marché yi doon ubbi suba ci 8 heures di tëj ba 18 heures, mais dañuy ubbi 8 heures dal di tëj 14 heures, mbaa sax duñu ubbi. Ñàkk ubbi teew marché yooyu indi na ñàkk jaayu production bi.
Ñu amuk tiis lool ci mbir mi. Kuréel googe ëmb ñi yëngatu ci mbayum dër bi nee nañu daal ñu ngi joxe ay saafara, di ñaan nguurug Sénégal na def ngalawaay kéemtalaay kàttanam ba ñoom ñooñee nga xam ni ñu ci bëri ñu ngi ciy yëngatu, amoon ay bor ci banque yi ak mutuelle yi, ay jafe-jafe bañ leen a topp. Mamadou Ndiaye, seen jëwriñ, am lu mu ci yey yàbbi.
Yooyu nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel pour marché yi doxatuñu. C'est pourquoi fi mu nekk ni, li nga xam ne moom ñun dañ koy recommander mooy gouvernement bi war nañu xoolaat projet yi nga xam ne ñoom ñu fa ne dañu nekk di dox fi mu nekk ni. Nañu seet projet yooyu nan lañ koy réorienté waat, di bàyyi xel li nga xam ne mooy contexte coronavirus bi, ñu élaborer ay yeneen projet yu bees, jël en compte lépp li nga xam ne mooy ay méfaits, ay gàllankoor yi nga xam ne coronavirus bi jural na ko léegi production maraîchère bi ci Sénégal, particulièrement ci zone de Niayes mi nga xam ne moom mooy principale zone de production. Li nga xam ne ñu ngi koy dund léegi, béykat yi di ko dund ci Niayes, béykat jaaxle nañu lool.
Babacar Sow dañ ca jokk ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Bu ñenn ñi diir Ndakaaru, fekk ñun weesu nañu leen. Sud FM moo leen di taaj ci xolu Sénégal. Lii nag mooy wute gi ci Sud FM.
Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon, ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Le contradictoire di pàcc bu bees bu leen Sud FM jagleel ci xibaaru suba si, ngeen koy am altine ak àjjuma.
Contradictoire, sujet bi ñu jël tey jëlee mooy rek daal di gëstu taarixu wàllu urbanisme, nañuy daal di nag amale dëkku taax yi ak feebar yi nga xam ne dinay alawtiku dëkk yi. La ñu gis mooy yu ci mel ni nag virus yi, saa su ne bu ñuy dal ci ab dëkk rek, anam yu ñuy rëddee dëkk yooyu mën na ci doon ay jeexital yu ko mën rek yokk wala mën koo wàññi. Alioune Badiane, président bu centre excellence pour action ak wàllu urbain réflexion urbaine fii ci l'Afrique, àdduna ci moom mi nekk conseiller ca ministère urbanisme, jàngat na daal anam yi ñuy amalee wàllu nag dëkk yi, rëdd ko ba feebar yi ni mel du fi yëkkatiku. Ñu déglu jàngatam ak Babacar Samb.
Alioune Badiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Samb.
Yow yaay jiital centre d'excellence pour l'action et réflexion urbaine en Afrique, di xelal itam jëwriñ ji ñu dénk wàllum urbanisme, habitat ak itam hygiène publique. Jamono ji ñuy wax li nga xamante ni moo di mbas mi di coronavirus, naka la urbanisme daanaka lëkkaloo weex xeetu mbas yi li mel?
Waaw, boo ko xoolee ci histoire, dëkkuwaay yàgg na ak mbas, te mbas daf daan nekk lu nga xam ni chaque fois bu amee dañ ciy jàngat, dañ ciy jël jàngat bu nga xam ni dañuy tax ñu mën a def ba nga xam ni suñ dëkkuwaay dafay gën a jëm kanam. Maa ngi lay wax ni ak ci boo demee France, Paris, boo demee Londres même, ñu ngi doon wax mbas mu ñu xam ni grippe espagnole lañ ko doon wooyee, te mu rey lu day ni 50 million ci nit, comment dirais, ci àddina bi. Loolu musiba naaru laay la, te nekk na lu nga xam ne yàgg na ci nit ñi. Fii ci Sénégal, fii ci Dakar, ñu ngi rappelé wu ni peste bubonique bi mu fi amee ba nit ñi doon daw di génn Ndakaaru, Nekkoon na lu nga xam ni lu metti la woon. Ba tax na penc yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Dakar te ne ci plateau, tubaab bi, colonialiste bi daf leen génne woon, yóbbu leen Médina. Loolu la ñu créé Médina 1914. Ñu ngi sant suñu sëriñ Alaaji Malick Sy bi nga xam ni moo joxe turu Médina Médina, ndax gouverneur bi fi nekkoon da ko bëggoon a jox, comment dirais-je, tudde ko turam. Ñu ne ko déedéet, loolu du mën a am. Indi woon na ay jafe-jafe ci population yi ak ñoom. Ba tax na Alaaji Malick Sy moo wax Médina nañ ko tuddee Médina ci jamono boobu. Donc pour wax ni rek, mbas yàgg na ci réew yi, te bu amee dafay indi soppiko ci ni ñu dëkkee, dafay indi soppiko ci ni nga xam moom la ñuy doxale. Léegi nag ci Sénégal fii, mbas mi ñëw na fi depuis 2 fan ci weeru mars la fi dugg. Léegi si nii ñu ngi toll ci ay junniy cas. Nekk na mbir mu nga xam ni ñun ñëpp war nañ ci sóob suñu loxo. Te urbanisation, li tax mu am ci solo, c'est que boo seetee fu mel ni région de Dakar wala Kër Massar wala nga dem Pikine Ginnaaw Raay wala nga dem, comment dirais, fu mel ni Ngor, Yoff, Ouakam, Ndakaaru tey moo ëmb li ëpp ci limu mbas mi, mi ngi ci région de Dakar. Léegi nag mbas boo ko déggee dafay am lu mu laaj ci dëkkuwaay, parce que dëkkuwaay yi nga xam ne moom la ñuy wax taax yi moo ëpp ay nit te wàllu kaw yi. Ba loolu tax na brassage bi day bari, marché yi day bari, dem bi ak dëkk bi day bari, ba tax na nit ñi dañuy laalante.
En fait, boo xoolee yenn ci ay localités yi nga xamante ni fii ci diwaanu Ndakaaru, mbas bi daal dina leen di laal bu baax a baax. Ay quartier la yoo xamante ni forte concentration lañ fi daal di nemmeeku, waaye itam li nga xamante ni moom mooy dëkkuwaay bi dafay faral di doy waax. Est-ce que li ni mel day wane ni li nga xamante ni moom mooy anam bi ñuy dundee ak anam bi ñuy dëkkee day faral di occasionner li nga xamante ni moom mooy propagation virus bi?
Firnde la, firnde la, te loolu mën nañ koo natt, mën nañ koo xayma, mën nañ ci teg loxo. Ndax bu fekkee ni yaa ngi dégg ñuy wax Dakar, Dakar Ouest, Dakar Ouest, boo déggee loolu, mbas mi du ci Almadi, du ci Mamel, du ci feneen. Mbas mi xam nga fan la? Ngor, Yoff, Ouakam. Te tey boo ko nattoon ci 100 cas ak yenn yi nga xam ne mu ngi foofu ci Dakar Ouest, ci biir yooyu lay jógee. Parce que tey boo demee biir Ouakam, nga xool ni ñuy dëkkee ci dëkkukaayu lébu yu jëkkee, gis nga ni ñu mel. Nga dem Yoff, c'est la même chose. Nga dem Ngor, c'est la même chose. Dañu dëkk ci seen kaw nit ñi, ñu ngi sekk, ñu ngi ci kaw nit ñi. Boo demee Dakar Sud, Médina moo tax ñuy wax ak Colobane. Donc loolu tax na ba dëkkuwaay yi bu yaatoo, dëkkuwaay yi bu amee ngelaw, parce que mbas mi fi mu ne nii, bu ngelaw uppee rek, même soo waxee, bu ko ngelaw uppee mu dem. Mais su fekkee da ngaa ne ci biir néeg, ngelaw mënu ko upp, mbas mi su kenn waxee mën na faa nekk ay waxtu te du dem, te mën nga koo noyyi mu jàpp la. Donc ba loolu tax na nañu defar dëkkuwaay yi, nañu améliorer dëkkuwaay yi, ubbi ko bu baax ba nga xam ni tali yi am na, ay oto mën nañ faa jaar, tali yi am na ba mu yaatu, ba nga xam ne ñu def fa ay parc, def fa ay jardin, lu nga xam ne dina mën a tax dëkkuwaay yi am solo. Mais aussi surtout ñu indi fa ndox, def fa assainissement, def fa centre de santé yu nga xam ni mën na cee contribuer ba nga xam ni képp ku feebar ñu mën laa faj. Mais dëkkuwaay bi am na solo, solo bu nga xam ni tey maa ngi koy wax léegi ni Sénégal boo ko xoolee fi mu ne ci dëkkuwaay yi, 100 boo jël, 40 ba ñu ngi koy wax ay situation bidonville wala dëkkuwaay ba jagul, soit terrain yi leerul, soit amul ndox, amul assainissement, wala nuñ ko dëkkee baaxul, wala comment dirais-je, nit ñi dañoo nekk ci densité bi dafa bari. Mooy li ñuy wax densité, nit ñi dafa bari ba nga xam ni te loolu moo tax région de Dakar bi ak zone yooyu ma lay wax ak banlieue bi ñu ëpp ci mbas mi, parce que ñoom la gën a affecté. Donc loolu daal am na solo ci defaraat dëkkuwaay yi. Te nag ministère bi mi ngi ciy liggéey bu baax a baax. Am na programme 100 000 logements. Diamniadio mi ngi fi, dinañ indi pôle bu ñuy wax Lac Rose. Am na yeneen pôle yi nga xam ni una loo toll ci 30 pôle yi nga xam bu ñu ko defee ci Sénégal dina mën a dindi pression bi nga xam ni actuellement moo ne ci Dakar. Maa ngi koy wax ni Thiès ak Mbour war nañu daw rapidement ñu dem defar leen ci dëkkuwaay, mu bañ a mel ni comme Dakar ni mel. Planifier ko, aménager ko ba nga xam ne nit ñi bu ñu dëkkee, bu ñu ñëwee ñu am fu ñu dëkk fu leer, ñu bañ a dëkk nit ñi ci kaw nit ñi. Bu ko defee Yàlla dinañ ci dimbali et loolu daal am na solo.
Alioune Badiane, maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci Diocou Samb, maa ngi lay delloo gërëm ak sant.
Di fàttali ne yow yaay njiital Centre d'excellence pour l'action et réflexion urbaine en Afrique, di xelal itam jëriñ ji ñu dénk wàllum urbanisme, habitat ak itam hygiène publique.
Nañuy taxawalee, Babacar, dëkku tax yi ba sax ngelaw gi nu mu war a doxee di ko amee, wala itam dëkk dëkkandoo bu bari ay xat-xatloo yooyu mën na nekk ay dégâts ci wàllu urbanisme, ba tax nag yi ni mel xeetu feebar bu amee mu mën indi rek musiba. Abdou Birahim Diop mu ngay daal di nag artu, ingénieur aménageur la, nekk directeur bu développement urbain bu ville bu Ndakaaru. Mu ngi daal di nag rëdd anam yi nga xam ne feebar mën na gën a gaaw ci wàllu wàllante ci wàllu nag urbanisme. Ñu teewlu ko ba tey ak Babacar Samb.
Abdou Birahim Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, monsieur Samb.
Yow sa xam-xam dafa màcc jëm si wàllum aménagement, waaye itam yaay directeur bu développement urbain bu ville bu Dakar. Jamono ji lu ñu daal di nemmeeku ci réewum Sénégal moo di feebarub coronavirus, di mbas mi nga xamante ni laal na lool itam capitale bi di Dakar, ci gox-goxaan yi nga xamante ni itam ne lii di dëkkuwaay bi dafa daal di xat lool, na mu fay lawee mu ngi tàmbalee jéggi dayoo. Yow en tant que urbaniste, ban jàngat nga daal di am ci li ni mel?
Waaw, vraiment maa ngi lay gërëm, monsieur Samb, si question bi vraiment, te di wax ne vraiment tontu sa laaj bi, di la wax ne dëkk boo xam ne dafa mel ne comme Ndakaaru, que may wax Ndakaaru moo ci zone yi nga wax ne dafa bokk ci département boo xam ne mi ngi toll ci 78 kilomètres carrés, am ay densité yoo xamante ne mat na 20 000 habitants au kilomètre carré. Donc won la ne foofu ak ay kër yoo xam ne boo xoolee couche de base bi mooy les maisons sont de 150 mètres carrés, et dans 150 mètres carrés mën nga fi gis ay ménages yu bëree bëri bëri. Waaw, donc loolu da lay won ne xataay boobu mën na bokk ci li nga xamante ne day tax doomu jàngoro bi day wàllante bi dafay yomb lool, day yomb lool. Loolu moom vraiment bokk na ci yi nga xam ne moom moo tax jàngoro bi tey ji bu duggee ci mel ne comme Dakar day nekk épicentre. Waaw, ndax facilement rek nga gis yoo xam ne dañuy wax ay cluster yoo xam ne ci kii lay nekk, ci cluster bu am foofu ci zone yooyu dafay facilement rek day law quoi, dafay law, moo tax ñu def na ay cluster ci langage urbanisme.
Li ni mel, est-ce que day wane ni li nga xamante ni moom mooy aspect santé publique bi jëluñu ko en compte si li nga xamante ni moom mooy document de planification urbaine yi ak itam projet d'aménagement yi?
Bon, ci document de planification yi, wax fa dëgg yàlla, c'est des aspects yoo xam ne jël nañ ko bu baax a baax, parce que soo xoolee Sénégal, li ko commencé ci plan national d'aménagement du territoire yi nga xam ne mooy wàcc ba dem ci ay plan directeur d'urbanisme, ba ci plan d'urbanisme détail, ba ci lotissement, loolu yëpp day tracé fi nga xamante ne noonu la dëkkuwaay boo xam ne bu jaar yoon war a niru. Waaw, maanaam dina wax carrément ne kat zone bi warul am dëkku, zone bi moom mooy zone dëkkuwaay yi, zone bi mooy zone dëkkuwaay yi, zone yi kat moom mooy zone yoo xam ne fa la am ay équipement sanitaire, zone yi moom moo war a nekk ay réseau d'assainissement, zone yi day nekk zone yoo xamante ne moom mooy nekk zone yoo xam ne des yi ay espace vert ak tali. Loolu yëpp day nekk ci yoo xam ne dañ koy prévoir ci document d'urbanisme. Waaye le problème majeur moom mooy nekk est-ce que document yooyu ñi ngi koy respecté ñi nga xam ne lañ ko waroon a respecté. Waaw, loolu moom mooy problème bi. Te loolu nag, pour répondre à cette question bi nga wax ne document yooyu respect bu mu waroon am amu ko, ndaxte nit ñi duñ ko respecté. Waaw, des fois da ngay gis foo xam ne ñu ne la lii kat ay zone la yoo xam ne foofu la ñu war def ay réseau d'équipement yi, ay nit dëkk ko. Nga gis foo xamante ne ñu ne la fii kat ay kii moo fi war a nekk ay espace vert, ñu dëkke ko. Ba tax na di indi ay xataay boo xamante ne nit ñi bu feebar ñëwee ak kër yi ni mu xatee, wàllante bi dafay yomb trop, waaw.
Mais tamit bu ñu waxee ci plan bi, wàllum tabax yi tamit daf ci daal di dugg. Est-ce que anam bi nga xamante ni parfois ñu ngi koy tabaxee ci yenn ci ay localités dina favoriser lii di circulation air bi, maanaam ngelaw li di dem di dikk ni mu waree?
Waaw, loolu moom vraiment da nga laal benn question boo xam ne bu am importance la. Plan d'urbanisme même da ngay booy xoolee nit ñi bu ñuy wut ci li ñuy wax naan kayit boobu ñuy wax autorisation de construire, plan yi nga xam ne moom la ñuy déposé, maanaam ñuy wut plan ñu néew lañu, parce que am na ci ay quartiers yi nga xam ne ñoom nga wax noonu, comme ay quartiers yoo xamante ne mel na ne ay Grand Yoff, ay Grand Médine yu mel noonu, ay Yaraax, nga xam ne des fois
Amul plan d'urbanisme de base, amul document de planification, foofu autorisation de construire amu fa wala bëri fa. Ndaxte balaa ñu autorisation de construire, il faut mu am document de planification. Booy xool urbanisme bu muy judd ci loolu bokk na ci crise sanitaire yi amoon ci 20e siècle yu mel ne comme ay tuberculose, ay choléra, yooyu yëpp. Donc yooyu yëpp bu ñu ko respecté, Yàlla mën na def jàmm. Mais li nga wax ne dëgg la, respect bi moom demeewul noonu.
Si maire bu Ndakaaru, est-ce que am na ay pexe yi nga xamante ni jot ngeen ko see tëral?
Ah waaw, loolu moom ci biir mairie yi Dakar bi yëf yi door a commencé am fi. Conseil municipal de Dakar sous la houlette de madame Soham El Wardini réunion nañu ba jël plusieurs centaines de millions jàppale ministère de la santé, état bi jàpp ci ko ci xeex bi, jàppale tamit les communes, jàppale les populations, jàppale aussi tous les hôpitaux yi nga xam ne dañoo nekk ci Ndakaar. Waaw, jàppale tamit population yi. Ak tamit li nga xam ne c'est très important moom mooy boo xoolee li nga xam ne mais que texte yi dañuy wax ne mbalit mi ñoom ñoo ko maire bi ko yore, mais état bi daf ko nangu jox ko UCG, maanaam ministère de l'urbanisme. Waaye teewul mairie Dakar mi ngi signé contrat ak ay entreprise di wàcc ci biir quartier, di wàcc biir dëkk bi pour di jëm xool fépp koo xam ne rek am na saleté, am na ay mbalit, ni ñu ko setalee pour que vraiment dëkk bi am set. Ndaxte maladie yi tamit, maladie ak ay épidémie bokk na ci liggéey gën a mën a tax mu développé mooy mu nekk koo xam ne amul set. Waaw, voilà.
Voilà.
Mairie Dakar mi ngi ci bu baax a baax, jàpp nañ ci te mi kon bi ci jàpp.
Voilà, Abdou Birahima Diop, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, monsieur Samb.
Di fàttali ne yow sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum aménagement, yaay itam directeur bu développement urbain bu ville de Dakar.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqët, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqët ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may wax sa xalaat.
Waaw, ñu daal di koy door ci wàllu Covid 19 bi lañ ca nemmeeku ci wàllu propagation bi, cas yi ñuy gis itam communautaire yi ak bakkan di cay faatu. Tey jii lim ki yegg na ba ci rek 10 ba ci matuwaay yi li waral ba tey daal yëf yi bu mënul sax dakk wàññeeku amu ca. 88 628 98 98, am na kenn ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw.
Adama, na ngeen def?
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi nga àndal. Man la Ngounda Diop Mba.
Diop, waaw, ñu ngi lay fay.
Waaye tamit di nuyu Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin, di nuyu Serigne Moustapha Dieng ma nga ca Naawel, di nuyu képp koo xamante ne si rek jamono ji yaa ngi teewlu di déglu Sud FM, di wax ni mbas mii nga xamante ne si moo dugg ci àddina bi day, yàlla na ko yàlla jeexal fépp, kenn ku nekk dellu ci sa yitte, parce que jàpp naa ne loolu mooy jàmmu àddina bi, waaye tamit mooy jàmmu Sénégal. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Man nag li nga xamante ne si moo ci sama xalaat mooy président Macky Sall yaa gouvernement bi, comme diir boobu ba léegi yéen a ngi xeex kaay di yokk, fexe leen a ubbi gaa jàkkee jumaa yi, ñu dellu ci ñaan yàlla jeexal mbir mi. Parce que wax naa ko ci ay bis bi, nee naa Sénégal amul koom, li mu am mooy julli ñaan ci yàlla, yàlla may ko. Jàpp naa ni bu loolu amoon ba tey mbir mi jeex na bu yàgg. Tey nag wax dëgg yàlla askan wi ñu respecté gouvernement bi leen, parce que teg nañ seeni loi, ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi koy doxal. Tey boo ñëwoon fii ci département de Guinguinéo, kenn ku ci nekk mi ngi ci këram bu heure bi jotee respecté mbir mi. Waaye tamit li mu koy respecté président yaa leen diggoon ab dund te ñoom gisuñu ci dara. Àll bi ñu ngi sonn, yoruñu benn dërëm, koo toogloo këram toogloo ko fa dara. En tout cas war nga leen a jàppale, taxawu leen, fexe ba dund bi nga xamante ne si moom nga leen dig ñu jot.
Tey boo demee ci secteur transport bi tamit, ñoom it ñu ngi jooy, jotuñu benn dërëm, ñi nga am ay jafe-jafe. Yàlla xam na ni bu suba suba si da nga leen di yërëm. Bu ñuy dox di lijjanti taaba taaba dépense, da nga leen di yërëm, ñu am ay problème. Boo leen gisee rek nga xam ne ñii ay jafe-jafe la ñuy jànkoonteel. Kon tey président ay la yéwén, yow yaa diggee woon ni ñu toog seen kër, toog nañ fa, jàppale leen, taxawu leen, àll bi sonn nañ trop. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñu daal di nag seet keneen jël ko ci ligne bi laat ci bitim réew 33 841 22 33 soo si ñu jël keneen. Allo, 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 salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Adama Ndione.
Waaw.
93.2.
Ñu ngi leen di nuyu, waaw.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar ñeen de, moom kenn mën leen a fay moom, yéen moom wax dëgg yàlla ñeen ngi ñuy xamal. Di gërëm sa technicien Socé.
Ok.
Ñoom Alassane ñëpp rek. Waaw, mais al oustaz Adama. Ah, man de wax dëgg yàlla cas yi moom dafa mel ni dafa gën a yokk, te gars yi wax dëgg yàlla depuis 2 mois ak léegi affaire bi amul benn wàññiku, te sensibilisation bi mu ngi daw, lépp mu ngi daw. Grâce à Sud FM. Ñu doon ñaan est-ce que ñoom it duñ changer beneen stratégie, xool ndax tamit nit ñi toog nañ. Nit ñaa ngi seen kër yi, wax dëgg yàlla nit ñaa ngi masqué wuñ, nit ñaa ngi raxasu, nit ñaa ngi def lépp, mais cas yaa ngi gën a remonté. Feebar boo xam ne même pas 2 mois ñu nekk ci ay cas yu kenn xamul nan changé waat. Damay ñaan nag ñi nga xam ne ñoo nekk Louga di def, nañu def te yàlla tax, jaruñuy def ba pare di ma woo barkakat ba dégg nga li ma def wala gis nga li ma def. Jërë ngeen jëf Sud FM, merci.
Waaw, jërëjëf yi mbokk moomu daal di woote. Ñu daal di jëlaat keneen ci ligne bi ci 88 33 841 22 33 33 825 18 30. Allo.
Waaw, allo, oui, waaw Socé.
Waaw, yaa ngi en direct sëñ bi.
Maa waaw, d'accord, waaw kooku Adama.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, man la Omar Ndiaye, maa ngi woote fii Espagne.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Omar.
Waa man de li may bëgg a wax mooy que ni dama bëgg hôpital yi, médecins yeeg yooyu ñi fay nekk, pour ñuy jéem a dimbali tamit ñeneen ñi nga xamante ni des fois dañ fay ñëw te feebar bi yëkkatiwu leen. Ndaxte tey jii dama am benn cas bu mel noonu, sama benn goro dafay ñëw hôpital, dem hôpital nu mu tuddati Fann. Mais dafa feebaroon. Mais woote na ba sonn ñëwuñu, moom mu taal otoom dem. Mais bi mu demee, toog na suba ba ngoon, kenn faale ko, kenn jëlu ko. Def na lu nekk te wóoru ko moom dafa yore feebar bi, dafa corona wala. Xam nga. Léegi moom fi mu nekk nii dafa mujjee retourné waat, delluwaat ci benn copain la mujjee jaar bu yor pharmacie, moom moo ko defal seen thermoflash yooyu ne ko vraiment amoo virus bi. Mais par exemple tey kooku bu amoon virus bi tey nu muy demee? Waa këram ak yëpp mën nañ cee loru ak fi mu jaar ak yooyu yëpp. Ñoom tamit dañuy dimbali nit ñi nga xamante ni xamuñu ne dañoo feebar wala affaire yooyu daal. Te kaaw confinement bi tamit ñuy wax. Sénégal xam naa pour ñu confirmer ko dina jafe de. Dina jafe lool. Waaw, dina jafe lool. Ndaxte xëy na européens yi fii yenn moyens yeeg affaire yooyu dinañ ko am. Xam nga.
Waaw.
Sénégal am na ñoo xamante ni tey jii bu nu añee du nu reer. Am na ñoo xamante ni tey mënuñoo jënd, xam nga, lu ñuy dundee 2 fan wala 3 fan. Du am na ñoo xamante ni bu ñuy amuñuy frigo sax bu ñuy denc jën wala bu ñuy denc yàpp yooyu. Mais man dama xalaatoon ni xëy na confinement buy am, mën nañoo jël xëy na ñu taw fees.
Jërëjëf, daal di lay rek matal, kon ñu xaarati keneen jël ko Socé. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum. Sëñ Adama Diagne.
Waaw.
Waaw, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant, lay gërëm.
Waaw, wàññil sa rajo bi tuuti.
Waaw, xam naa ko bu baax. Waaw, dëgg yàlla. Man la Lom di fii Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ko.
Waaw, sëñ Adama.
Waaw.
Xam nga mbirum kii bi nii, corona bi. Man état bi lay lancé appel. Parce que askan bi bu ñu leen gën a gore sëñ Adama. Parce que xam la moo tax ma wax loolu.
Parce que da ngay xool tey jii nii bu son excellence ootee, ñëpp a ñëw. Société civile bi, opposition bi, Y'en a marre. Am na ñoo xam ne saa su ne ñu ngi dugg si rajo bi naan noonu fu nekk la ñuy génnee. Te man suñu aadama yaakaar naa émission bi dafa nekk pour ñi nga xam ne les voix des sans voix, ñi nga xam ne dañoo nekk si ay jafe-jafe, moo tax ngeen def seen émission bi. Mais nag ñu naan ñun ñi ay noon lañ ak ñeneen ñuy wax seen jafe-jafe, loolu noonu war ngeen si jug sëñ Adama John. Parce que xam nga man mos naa dugg na la dunguru bi nga xamante ni mooy ragal Macky Sall tàkkam di koy wax li ko neex bi nga xamante ni moo ko dàq woon fële ne PDS, ñoom ñoo nekk ay transhumants, nekk ay dung loolu wax loolu di si bàyyi li ngay wax. Kon ñoom nag nee nañ ñu bàyyi noonu ñuy wax parce que ñun yàgg nañ xeex te ñun système bi la ñuy xeex. Sëñ Adama, imaginel tey gi nii ñu ngi wax ay waxi xoolal corona, demaguñ fenn, son excellence ne le 2 juin naka lay jàngi. Waaw, mais est-ce que kon moom du xoolal yi ma may ndam di doon wax ne feer bi amul? Ma yaakaar naa sëñ Adama bala ngay wax ne na xale yi jàng, mais fexeel xale yi ñu am lu ñu lekk, fexeel xale yi seen parents yi yaa ngi comprendre ñi am xoolal lu ñu fayal ndox ak courant, parce que ndox ak courant bi nekk ñëpp lañ fayal, dund bi nekk ñëpp lañ jox. Adama, gis naa koo xamante ni fii si Kaolack nangaan commerçant la, am na xoolal ñu ngi doon livré si dëkk àll yu ndaw yi. Instant yi nii ñooñu ñu ngi ko yoral ay 100 000, 200, parce que ñooñu amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan. Xoolal tey, xoolal sëñ Adama, dëkk kaw gi, àll bi, heure bii lañ doon génnee seen nag yi, di génnee xoolal uyu ma seen xoolal bëy yi, di jaay, di jënd dund pour lekk. Keroog xoolal, keroog man dama tiit di lekk sama lekk bu neex, sama mbokk jabar envoyé ko xoolal message ne ko.
Waaw, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko 80. Am na keneen, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, ça va.
Ça va bien sëñ bi.
Alhamdulilah.
Waaw kala.
Waaw, dama bëgg a jàll ci kaw.
Waaye yaa ngi ci biir, yow la ñuy déglu.
Waaw, dafa am ko wax ne waa allo sëñ Adama.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar waaw.
Waaw, dañoo bëggoon wax ci mbir mi rek.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Maanaam wàllu corona bi. Man pour man chaîne de transmission fi ñu ko waroon a daggee, daggee wuñ ko fa. Fi mu ne population bi sonn nañ sonn koo xam ne dara warul ko dul lay état yu faible. Parce que feebar bi muy soog a door. Buñ dund gi ñuy séddale nii mu am coow nii bu bëri. Buñ teeloon fi chaîne de transmission bi commencé woon, fuñ teeloon a dagg foofu noonu, tëj foofu noonu, jël dund bi jox ko ñooñu noonu ñu tëj. Maanaam côté Dakar bi feebar bi feeñee ko ñu jox leen, coow du ci am. Fi mu ne ñu ngi nii indi lañ problème sénégalais yëpp. Def nga couvre-feu, mais nit da ngay évaluer. Couvre-feu bi depuis bañ ko defee ba léegi cas yi day gën a yokk. N'est-ce pas? Kon yaakaar naa waroon nañoo mën a xool affaire bi nu mu demee nii, mais lii yëpp li ko waral mooy état, man pour man état yu faible rek moom moo waral lii, parce que seen transmission buñ njëkkee feeñ Dakar, buñ tëjoon Dakar te ba muy teel, lii nii yëpp du am. Ay séddale dund di nii ñuy séddale nii ñëpp mënuñoo am, mënoon nañoo tëj feebar bi fi mu njëkkee am, mënoon nañ koo tëj, jéem a jox ñooñu luñ mën a dunde. Boobaa ñi nga xamante ni feebar bi ak seegul foofu ñu ba leen ñu liggéey, ñu nekk ci seen jàmm. Mais tey jii dem ba instant mi feebar bi tas na ci biir réew mi, nit ñi mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, mënatuñoo dem fenn, kenn mënatuñoo liggéey, marché yaa ngi nii. Ñun fii ñu nekk nii, du ma tudd dëkk, waaye ñun fi mu ne fu 3 heures jotee ñu ne dem leen wàcc. Xaw naa metti trop quoi. Kon nañ xoolaat mbir mi quoi bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, couvre-feu boo ko def pour feebar wàññeeku la, mais feebar baa ngi nii di gën a yokk, kon war nañoo mën a xoolaat bu baax lu ñuy def. Waa di jégalu bu baax quoi, parce que préfet yi aussi yaakaar naa pouvoir bi leen état jox bari na trop, parce que marché yoo xam ne nii fi la nit ñi doon amee suturlu, nga wàcce leen 2 heures wala 3 heures, ñii nga ne ñaari yoon la ñuy liggéey ci semaine bi, wax dëgg yàlla métti na trop. Man de président laa mos a àndal, élection bu musa moom laa mos a voté. Mais wax dëgg yàlla ni ñuy doxal moom métti na ci population bi trop. Maa ngi jégalu nag bu baax.
D'accord, waaw, loolu mooy jàngatam. Ñu xaar keneen jël ko sosé biir réew mi wala bitim réew. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw sëñ bi.
Soxna Adama.
Waaw.
Adama Dieng moo lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar waaw.
Di la nuyu yaay yow ak mbokk ñi lay déglu ñëpp. Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di nuyu nag sama mbokk Kajoor Kajoor yëpp.
Waaw.
Bëgg na wax rek ci ñaari ponk yu gàtt. Bi ci njëkk, vraiment di féliciter personnel de santé bi nga xamante ni instant bi ñoo nekk au première ligne. Leen ñaanal rek yàlla aar leen. Beneen bi ci des mooy ci wàllu mesures yi nga xamante état bi ñu ngi koy jël. Vraiment ñun Sénégal li ñu war a def mooy respecter personnel de santé bi, respecter kilifa yi. Ndax jàpp naa ni commission nationale bi yor wàllu épidémie yi, toujours ñoom ñi ngi réunir, ñi ngi xelal président Macky Sall fépp foo xamante ni combat bi toll na fa ak décision yam war a jël mu di ko jël. Kon li ñu war a def mooy ñun en tant que ay Sénégalais mooy topp ci ginnaaw ñooñu.
Te diglu te respecté mesures yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy wax, ndax jàpp naa loolu mooy li nga xamante ni mooy dagg wàllante gi ci biir feebar bi. Waaye critique geeg wax jeeg yooyu yëpp amul njëriñ. Fi mu ne daal li am njëriñ mooy benn Sénégal lañu am, benn réew lañu am, benn parti amatul. Sénégal moo taxaw, moo soxla. Loolu la ñu war a fexe daal. Waaye lii liñ buñ defan lii lay gën, buñ defan lii lay gën, kenn ku ne am nga droit nag ci wax moom, ndax loolu moom kenn ku ne am nga ci droit. Waaye lépp solo daal mooy nit bu amee ay njiit da ngay doyloo njiit ya. Suñu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum day wax ni borom ku am kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Ñun dañoo am ay kilifa yu mat kilifa, loolu laa gëm. Bu loolu jàllee, Oustaz Adama.
Ok, mu ngoog, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi ba tey, ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Laaj Adama Ndione, maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu suñu mbokk yi woote wax sa xalaat, ñoom Yankhoba Diouf Thiadiaye ak ñoom Adama mu génn. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy, xam nga, wax dëgg yàlla, dañ toll fu nga xam ne état d'urgence, ndax li waral lii yëpp war nañ xam, war nañ gën a seen xel war a gën a dem te xam ne feebar bi moo waral lii yëpp. Leen lu ci waay wax lu dul solution pour feebar bi, naka ngay def ba mucc ak naka nga mën a def ba feebar bi jógee fi, loolu mooy solution. Mais leneen lu ñu mën ci wax fii di indi mbirum politique wala xasante wala sabotante, loolu wax la yu nga xamante ne bi loolu jikko doomu aadama la rek. Nit ak jikko moom bàmmeel rek. Waaw, ba tax na daal nañu xoolaat bi nga xam ne moo gën a am saafara si ñi di ko wax. Nit ñi nañuy jëfandikoo masque yi tey raxasu, di moytandiku ndaje yi, respecté li nga xamante ni mooy digle docteur. Waaye bu ñu dégloo nag ay côté ministère de la santé, Abdoulaye Diouf Sarr moom kenn amul fayam vraiment, ak équipe am, vraiment docteur yi nga xam ñoom la àndal ci wet gi, ñi koy ñi jàpp ci liggéey bi. Ndax président de la république li mu bëgg mooy fast track, mooy lépp lu ñuy def mu liggéey bi gaaw. Ndax bu ñu ne premier cas ñuy wér na, parce que li am ci Sénégal dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla, ndax président de la république lépp luy moyen, lépp luy matuwaay jël na ko pour jàppale askan wi. Loolu nañ ko xam, président yërmande moo nekk ci moom. Nelawul guddi, nelawul bëccëg, vraiment dañ ko ci mastaw bu baax a baax a baax. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy calculer la feebar bi, bu ñu sonal seen bopp. Feebar bi li koy saafara, ni ñu mën a def pour mu jógee fi, dañ koy def. Muy gis nga takk der yi, couvre bu ramasse bi ñuy def nii, loolu mooy dëgg. Parce que Aly Ngouille Ndiaye dafa gis ne lii mooy dëgg, moo tax amul leneen lu nga xamante ne bi dañ seetaan muy ay tàggatémbe. Nit ñi nañu toog ci kër yi, respecté li nga xamante mooy loi yi, respecté li nga xam ne mooy yoon. Ku ci gis kuy jalgati nga woote police wala gendarmerie mu ñëw régler ko, loolu mooy dëgg. Mais bu ñu leen bàyyee ñuy tereen def leen neex, feebar bi wàllaate, alors respecté wuñu li nga xamante ni mooy digle docteur, loolu mën na gën a indi beneen affaire te mën na feebar mën na fi gën a yàgg. Il faut ñu respecté masque.
Ok, Socé, ñu jël keneen bu fekkee waxtu wi des na. 88 628, allo, allo.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Ousmane Deme Port-Gentil Gabon.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Ousmane.
Ah, ma ne Oustaz Adama. Gis nga feebar bi. Bu si kenn dugal ay mbiru politique. Gis nga feebar bi, su nekkoon si loxo président la nekk, génn na àdduna bi. Man am na wax yoo xam ne man du ma ci ànd. Gis nga bu mesure bu njëkkoon jël, mu ne ñi nekk siin buñ ñëwaat, buñ ñëw, ñaata Sénégalais ñoo jóg di ko coow, nañ bàyyi dugg si. Ñaata politicien ñoo wax ci télé yi nañ bàyyi si doom Sénégal yi ñëw. Am na dëgg, am na dëgg si ñëpp. Léegi buñ génnee léegi ñuy wax dafa gaaw, dafa waroon gaaw tëj marché yi, dégg nga. Léegi nag mu ngi nii, préfet yi ñu ngi nii tëj marché yi, ñu ngi jóg di kaas encore, tëj leen jàkk yi, ñu ngi jóg di kaas. Léegi Sénégal yi, man dama xaw ma lan la ñu bëgg, lan la ñu bëgg. Feebar bi solution la ñu war a ut, lan la ñuy def ba feebar bi génn Sénégal. Sénégal dañoo nekk peuple boo xam ne pour dañoo respecté wuñu état. Man loolu laa ko mën a waxee, respecté wuñu état. Loolu mooy problème bi. Lu si état yëkkati lu nekk mbirum politique lañ koy teg. Lu état yëkkati mbirum politique. Feebar bi dafa doy waar, Oustaz Adama. Kenn du Sénégalais kay xam ne kenn du wax feebar bi amul. Feebar kay léegi ñëpp xam nañ am na. Te mu ngi rey ay Sénégalais, suñu mbokk yi ñu ngi dee. Ñëw léegi.
Waaw, daal di rek dagg, joxe na xalaatam itam. Socé, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw.
Man la Fatou Diop di woote Touba.
Ñu ngi lay nuyu, soxna si Fatou.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi. Nañ yokk set, gën a yokk set. Yàlla saafara jàngoro ji. Di rafetlu Président république di rafetlu ñëpp ñu jàpp si combat bi pour feebar bi jóge fi, di rafetlu kàddu Mamadou Meral moom du jël réew rek lay wax di si am.
Ah, mu ngoog daal nay joxe loolu mooy gis-gisam soxna soosule. Ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Oui. Allo, ma woon patron seen émission bi.
Waaw, yaa ngi en direct.
Waaw Adama, ça va?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Waaw, man de dama ne maanaam seen wax sa xalaat bi war ngeen ko organiser waat de. Man de depuis 1994 ba bis yàlla tey bi Sud FM mooy sama rajo. Mais am na ñuy dugg ci rajo bi ñàkkee nañ teggin Sénégalais yi lool. Ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Ñoom ñoo tal wax, nit ñi taluñu wax.
Allo.
Nit ñi ma ne.
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg.
Waaw, ay nit ñu tekkiwul dara bu baat boobu moom mën na ñàkk.
Waaw. Non, wax dëgg yàlla, xam nga di maltraité Sénégalais yi nangam, ay kilifa nekk ci réew mi taluñu wax, nga nekk ci rajo Sénégalais yi nangam ci koo xam ne fajoo dara, barki démoo Njaay nga judd di xas sa bàyyi bàyyaat ci kooku bu rafetul. Nañu bàyyi Sénégalais yi ñu xas, ñoom ñoo tal wax, nit ñi taluñu wax, nit ñi liggéey ak jaamu yàlla la ñu tal. Seen rajo bi organisé leen ko nii, ni ñuy xasee nit ñi nañ ko bàyyi. Sénégalais yi nangam bu ñuy juddoo gut juddu barki démoo Njaay di attaque nit ñi, ngeen bàyyi leen comme ça bëgg yàq seen rajo bi, organisé leen seen émission bi.
Waaw, waxal ak dal sëñ bi, loolu xalaatam la. Nit ñi tamit dañ leen bàyyi. L'essentiel daal gros mots yooyu daal mën na rek ñàkk. Nit mën nga dabaatal li ngay dabaatal, wax ko, corriger nit ki te du tee it nga mel ni moom, ndax bu xaste jibee itam moom ak ki ngay xas daanaka da ngeen di yem rek nekk benn. Ñuy jéggalu nag keneen ci ligne bi ñu jël ko. Allo, waaw.
Waaw, man la Anna di woote Parcelles. Ma ne.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Préfet, li mu ci jublu mooy wàññi dajaloo bi. État bi wàññi na dajaloo bi ci ñaari façon, taxul mu réglé. Moo tax ñu jéem a laal tuuti ci marché yi ba xam ndax di jafe-jafe yi dinañu wàññeeku. Cas importé yi jeex na. Bu ñu moytuwul cas communautaire yi, wàllante bi dina gën a bari. Te amuñu moyen sanitaire pour dékku ko. Mën nañoo dugg ma dëkk yu mag yi. Attanuñu ko. Am na ci ñoo xam ne liñ leen tere defuñu ko, boole ci ñaar, te loolu mën naa ñàkk. Nañu sant suñu borom. Mënoon nañu bettee neneen dëkk yu mag yi ñaa ngi dee comme ay weñ. Ñaanuñu ko yàlla balaa ñoo yegg foofu ñu fagaru. Fegu moo gën faju. Mesure yi ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak bi mu wax, jaajëfal personnel de santé bi. Restez chez vous, toog leen seen kër la ñu wax, waaye ñoom mënuñoo toog seen kër ngir sàmm wér gu yaramu askan bi. Waa Sud FM kontaan nañu ci yéen, yéen a ñuy gunge saa su ne. Maa ngi ñaan ñi am feebar bi yàlla teggi leen ko, ñaan yàlla tamit mu arrêté ñu feebar bi, arrêté ko fépp ci àddina bi yëpp. Wax ji ñaaw ji mën naa mën a ñàkk. Kenn ku nekk boo mënee ñaax sa morom pour mu moytu moo gën. Yenn yi moom yàq defar. Gis nañu réew yeneen yi di fa xew yëpp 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 yëpp, xanaa dañuy gëmm suñu bët rek. Ñu gëm yàlla te sant suñu borom. Merci Ada.
Waaw, loolu mooy xalaatam ba tey. Ñu xaar keneen socé. Allo, allo, salaamaaleykum. Jeex na. Waaw, kon ñu daal di ko fay yemale. Waxtu wi faf nañoo dab ndax Sud Nutrition buñ ciy toftal, buñ ca noppee ñu daal di jukki rek xibaar yu 10 waxtu yi kàllaamay wolof tubaab ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal ñi woote, jégalu ci nekkoon ci ligne bi, jaajëfal Alioune Badara Socé mu nekkoon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmmu biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.